Asalaamaaleykum sunu mbokki internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontaante ak mbégte lool jàkkaarloog yéen ci seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV, waaye émission bi nga xamee ni moom mooy Ëttu Tooxiduna. Tey nag yaakaar naa ne xibaar bi nga xam ne moom la ñu fi indi tey day xibaar boo xamee ni daanako ñu bari ci doomu aadama yi ne bitim réew jaar nañ fa ak seen diggante ay tubaab. Lu tax mu nekk jaar-jaar diggante nit ku ñuul ak tubaab? Ndax xale bu góor bi nga xam ne moom mooy Moodu Moodu, ginnaaw bi ma amee benn xaritu tubaabam boo xamee ne ñoom ñaar seqoon na wëllëre gu am solo, waaye tam tubaab ba di tubaab bu jigéen. Tubaab boobu nag ginnaaw bi mu gisee benn xaritu waa ji ci boppam, mu ni waa ji: "Dama bëggoon nga may ma sa xarit bi." Waa ji ne ko loolu daal amul benn jafe-jafe. Waaye nag ginnaaw bu nit ku ñuul ki demee, mooy sénégalais bi, waxtaan ak parent tubaab bi jigéen bi, dañ ko xamal daal loolu daal doon ko def mukk, suñ doom daal du sëy ak yow. Waaye nag tubaab ba ci boppam di ndaw sa di góorgóorlu teg ci bakkanam, def le tout ba nu yëkkati waa jooju may ko ko, ginnaaw bi nga xamee ne ay woy juróom kenn ànd ci boobu la sëy. Yàlla mi dara teewul, waxambaane boobu sëy ak nasaraan sax, mook nasaraan sa sëy sëy boo xamee ni xaw na yàgg tuuti lool. Nasaraan si nag yëkkati woon mboolem luy taraangam tegoon ko ci loxoom, daan ko jàppale bu baax, ba yëkkati woon sax ay ñaari otom daal ko teg ci loxoom. Li gën a yéeme mooy sénégalais boobu jële alal tubaab boobu di ci foo, di nekk ci bakkanam, ne ci soirée yaag foo yaag yu ni mel. Mu dem ba am bis mu accident ci oto tubaab bi nga xamee ni tubaab bee ko moom, nga xam ne assurance tubaab ba, këyit yaag lépp ci ne, waaye waa ji jël ko di ci foo ba fo def ci accident bu metti. Accident boobu nag jële waa ji ay mettit yu doy waar yu yéeme lool. Ginnaaw nag mettit ya dafa doy waar lool te yéeme torop, yóbbu ko hôpital, daana ko def na fa lu bu mu gàtt gàtt daanaka 6 weer jàpp 7 ba 8. Tubaab ba ci boppam di góorgóorlu di ko faj ba fajin ga metti lool. Tubaab ga mujj démissionné fa mu daan liggéey ndax mënatul bool liggéey ba ak toppatoo borom këram googu, daal di démissionné, daal di bàyyi liggéey boobu, ñëw di jàppale ki nga xam ni moom mooy borom këram di Sénégal boobu. Mu nekk ci ak moom lu jëg di daanu, di ko jàppale guddeeg bëccëg, ba Yàlla dogal sénégalais boobu daal di tane tane tubaarakàlla. Tubaab ba yëkkatiwaat addiye yu xaw a takk joxaat ko, ne ko daal da ngay dem sa réew, bu ko defee nga noppal sa yaram, comme yéen daal li ngeen di def yooyu yëpp ngeen ne ca, bu ko defee nga mën a ñëwaat. Bi waxambaane boobu nag ñëwee fii ci réew mi, dafa def loo xam ni méngoo takk la ko tubaab ba waxante woon. La mu def nag méngoo takk la ko tubaab ba jiiñ ci ngor, leneen la daal doxalee ak moom. Ndax ni xarit ba nettalee, nee na bi waa ji ñëwee fii la itam yépp mooy teg na bët alal ja ndaw si am, mu ne xaaral ma liggéey ko, xaaral ma jëflante ak moom neneen ba mën a jël alal joojee nga xamee ni moom la tubaab bu jigéen boobu amee. Waaye nag li ci gën a yéeme mooy bi mu delloo moom ca réew ma, ni ko xaritam nettalee, mooy dafa indil tubaab ba coow lu méttee métti ngir xam bi bëgg gi mu ko bëgg. Waaye yemu ca, da ko liggéey ba jàpp ko ci galaaj, jël mboolem bagage yoo xam ni tubaab bee ko moomoon, indi ko fii ci réew mi, daana ko ne ci bakkanam, tabax fi kër, ne di foo ba tubaab ba ñëw di ko kalaame xaritam bi nga xamee ni moom moo ko boole woon ak moom. Xarit boobu nag moo fi indi bile histoire, ne ma keroog lay gis nit ku ñuul koo xamee ni sénégalais def tubaab ji fi jaam joo xamee ni kenn xamul na mu toll. Ne ma ñëw ba ci moom ne ko: "Diw, yow li la kii jiiñ ci ngor, sëy ak yow lu dul ànd ak way juróom, yëkkati alalam jox la, nga accident accident bu metti, mu faj la 8 weer, teg ci abandonné liggéeyam fañ ko embauché woon, mu démissionné fa ngir yow. Tey lii nga koy fayee muy liggéey ko, muy jël alalam dem ca réew ma, abandonné ko, du la dégg mukk, du la gis." Mbir moomu nag metti lool ki nga xam ni moom mooy xaritam ja, moo tax muy indi ko fii ci Tooxiduna. Mu wax ni nit ku ñuul ci sénégalais yàgg naa di trahir tubaab boo xamee ni Alalam lépp la ko joxoon, mbaa itam joxoon na ko cër gu te warmaal ne ku ko bëgg la lool. Waaye bari na ay moodu moodu yu ne foofu bitim réew yoo xamee ni seen yitte yépp mooy nax nasaraan, jël la mu am, mbaa jël ay addiyam, mbaa jël ay xéewalam. Mu nekk melokaan ak phénomène boo xamee ni lu yàgg lool bitim réew la, mu ñaaw lool te itam tàmbali di gën di feeñ bu baax a baax. Ndax lan ci am ci xeetu histoire kenn xamul na mu toll ci ay nit yoo xamee ni nit ñu weex ñoo yëkkati àddiya jox leen, sekkante ñoom teraanga, ñu far wor leen, doxalee waat neneen. Mu nekk xibaar bu tiis te doy waar boo xamee ni ñu ñuul ñi tàmbali waat nanu di ko def ñooñu nga xam ne ñooy tubaab bi, te itam mu nekk loo xamee ni lu yéeme la lool. Ni ma ko yàgg waxee rek, liggéey bi li ko tax a jóg mooy kenn ku ne ci yéen mën ci jël ay njariñ, mbaa itam mu jël ci ay leçons yu am solo. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, dana gën ci yéen, gën ci ñun. Waaye tamit numéro bi nekk ci bas de l'écran bi moom mooy seen numéro. Saa boo leen ci wootee rek di ngeen ñu mën a jot. Jërë ngeen jëf.